Moom lay firi sax jamono ji.
Aywa.
Jamono ji, la consommation de l'alcool, sàngara mooy ummul fawaaxis, ndayu ñaawteef yi. Yonent bi neen ku naan sàngara plafonné nga ci mbon, yaa gën a yées lu Yàlla bind. Te ku naan sàngara bii doo naan sàngara bi nekk àjjana. Ah oui.
Kon naankatu sàngara laal ci sàngara
Ku naankatu duñu laal sàngara àjjana, déedéet.
Allahu akbar.
Yonent bi moo ni ku bëgg a naan sàngara bi ci àjjana, bul naan bi nekk àdduna. Bi nekk àdduna, boo ko naanee, bi ci àjjana doo ko naan. Même booy dugg àjjana doo naan sàngara boobu. Te boo xoolee, plus de 33 millions de litres d'alcool consommés par an. Sénégal D'alcool.
33 millions de litres. Dans le monde.
Par an fii Afrique.
Ah, fii ci Afrique.
Afrique. Sénégal moo jël 17e place ci pays Afrique.
Allahu akbar. Ci Yàlla.
Te jullit ñi ñooy naan sàngara yi.
Waaw, comme xam nañ ko rek, leer na.
Ñoo koy naan.
C'est nous dans nous.
Xam nga sàngara, Yàlla xam arab yi dañ koo tàmmoon, dañ daan naan sàngara, dañ daan tërëf. Sàngara avant islam di ñëw xaraamul woon, dañ ko daan naan. Bi islam ñëwee, yonent bi fekk fi sàngara, ni Yàlla ni ko bàyyil sàngara bi mu continuer ak ñoom, nga leen di indi ndànk-ndànk. Ñuy naan sàngara di julli, di naan sàngara di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais boobu xaraamul, boobu Yàlla waxagul lu jëm ci lu xaraam sàngara. Mais benn bis rek mu nu yonent bi yasalunaka anil xamri wal maysir. Bis dana ñëw, préparé wul ndaga defar sa toogaay, ndax dina ñëw jéem la laaj si ci consommation sàngara bi ak carte. Buñ la ko laajee, bul ko xaraamal ci moment boobu, parce que boo ko xaraamalee ñàkk sa taalibe yépp. Parce que liñ daan wax naan ceebu jën mooy plat national fii, sàngara moo doon plat national ci ñoom. Soo ko xaraamalee ñàkk say taalibe. Neel xul fiihima ismun, neel ñaaw na, kabiirun, ñaaw na loolu, waaye wa manaafi'u linnaas, ñu ngi ciy gañe seen wërsëg ñoom. Parce que boobu dafa amoon xaalis, bière bi dafa doxoon, carte bi dafa doxoon. Yàlla ni ko waxal lool rek, waaye nee leen ni mu ñaawee, ku ko mën a bàyyi moo gën. Kon xaraamul. Mooy première étape. Deuxième étape, Yàlla ñëwaat waxaat yonent bi salaay salaam ni laa taqrabu salaatu wa antum sukaara. Nee leen bu ñuy julleeti bu ñu naan sàngara, nañ julli ba pare, bu ñu paree doog a tërëf. Nga julli ba pare doog a tërëf. Am na ñoo xam ne buñ jullee gee ci la ñuy naan ba ni tat. Taxul Yàlla xaramal ko. Gars yi continuer di naan, ñi am jom nag, première aaya bi mu wàccee ci lañu bàyyi sàngara. Ñii continuer continuer, ñii di ko jël, bu ñu jullee ba gee jot ñu jël sàngara si naan. Yàlla xam ni sàngara si mi li muy ravagé dafa ëpp. Buñ ko bàyyee mu tas réew mi comme ni mu tasee réewum Sénégal. Naankatu sàngara yi. Mu jël décision rek xaramal ko. Innamal xamr, aaya boobu mooy aaya bi xaramal sàngara, wal maysir wal ansaab wal azlam rijsun min amali sheytaan fajtanibuhu. Yàlla ni leen sàngara, carte, bis ni ki tey araam na. Léegi fajtanibuhu boobu tey boroom xam-xam dafa am ñoo xam ne Yàlla tuddul baatu lafzu xaram, baatu xaram tudd ko fa, dañu moytu leen ko. Léegi nag boroom xam-xam yi ni moytu gi moo tax mu xaraam. Parce que bu ñu la nee Yacine buntu Sen TV bul fa dëgg sa tànk biir Sen TV, kenn du ko wax. Kon donc an nahyu an qurbaanihi ashaddu anwaahu taxrim, maanaam jege gi nga koy jege moo gën a garaaw fuuf. Mi ngi mel ñun la laa taqrabu zina, bul jege njaaloo. Dañ la xaraamal nga bañ koo jege, mais néewuñ la bul njaaloo. Waaw, buñ la teree fóon la ca topp taxul ñuy wax. Aaya boobu moo ñëw tëb tëb xaraamal sàngara tifaaxan définitivement, muy taxrim xattaxi, te mooy innamal xamru, sàngara, wal maysir, carte. Léegi carte nag, lan mooy carte?
Muy carte.
Dafa am ñaari façon carte bu yu bokkul: maysuru lëh bi ak boo xam ne maysuru ximaar. Maysuru ximaar mooy carte boo xam ni comme jeu yi nga xam ni moo xew ci jamono ji, mooy jeu boo xam ne xaalis dafay dugg ci biir, da ngay joxe sa xaalis pour gagner. Loolu nag je pense que ñi jeu naar bi xam nañ ko. Boobu xaram na tifaaxan, bàyyi leen ko. Am na beneen jeu boo xam ne moom la ñuy wax an nard, mooy bii nii nga gis. Bii jeu yi yëpp dafay dugg ci biir.
Jeu de damier.
Jeu damier. Jeu damier, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy jeu de damier, jàppal ni dugal nga sa loxo ci yàpp mbaam xuux ak deret.
Yéyée, kon paaye ca Medina moom xob ca. Te paa yi dañuy dem jàkk ba ñëw dem toog nag ca Damier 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 be.
moo ko wax.
Rey naa la, rey naa la.
Dëgg la de. Man laxiba
yoo xam ne moom waxtu julli sax lañ koy rey ci
Carte.
Man laxiba bi narsaj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man laxiba bi nard Fa ka annama sabaxa yaddahu fi laxmi xinzir wa damihi. Képp koo xam ne yaa ngi damier, mi ngi mel ni jël nga sa loxo dugal ko ci yàpp mbaam xuux ak deret. Te am na paa yoo xam ne yenn paa yi retraité war a jaamu ji Yàlla, fa la ñuy passé seen temps. Te jeu yi benn daganu ci. Bu dee jeu bi nga xam ne da nga koy def avec plaisir, am na wuute, masala xilaafiya. Am na boroom xam-xam yu ne xaraam na, am na boroom xam-xam yu ne sib nañ ko, waaye jeu yi yépp passe de temps bi ñu ciy temps daganul. Jeu bi ngay def di ci gañe xaalis daganul, jeu de damier daganul. Bii mooy achatraj. Jeu bi tubaab yi miin nañ ko loolu. Am na ñoo xam dañ ciy teg xaalis, même bu ñu dul teg xaalis, alxadaawatu albaxda mën naa dugg ci biir, mbañante ak nooneel mën naa dugg ci biir. Moo tax yeneen sallallahu alayhi wasallam ni foy daal li ci dagan naa leen ko wax.
Nee na.
Mulaabatuhu li zawji, foog sa soxna dagan na.
Macha Allah.
Di foog sa soxna.
Comme nan?
Di foog moom.
Comme di ko boot.
Waaw, mais nag boo ko attenee.
Waaw, boo ko attenee mën na cee bool nag, moo tax ko oyof baax.
Waaw, xam nga kilifa moom ay fecc ak yooyu moom.
Mais loolu ci biir néeg la, du ci biti.
Fecc ak yooyu
moo gën fecc moom.
Ah.
Ah, xanaa mu laa ci gën.
Mu la.
Non, fecc ak yooyu
fecc moom doy na war kay. Fecc
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan fo ak soxna Aïcha.
Waaw, daan na fo ak soxna.
Di dàqanteeg moom ci biir kër gi.
Waaw, du fecc.
Waaw, D'accord.
Day Waaw, boot.
Da koy boot.
Kay oustaz fecc lay bañ, oustaz fecc lay bañ.
Ah, fecc lay bañ.
Xanaa mu laa ci gën.
Mulaaxabatuhu li zawjatihi, foog sa soxna dagan na. Mudaaxabatuhu li farasihi, di fo ak sa fas. Ak course yi nga yonent bi daan na def course.
Waaw, course, macha Allah.
Daan na ko def, daan na jàng, ku mënoon natation la. Daan na wax naan allimu awlaadakum alxawlu wa rimaaya, na ngeen jàngal seen doom yi féey natation, na ngeen jàngal seen doom yi jam, na ngeen daaj seen loxo yi ba mu rek loxo bu gaj bu la dóor góoree nga xam ne góor moo la dóor. Ndax góor pire dafay am force. Al muminul qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini daif. Jullit bi am force moo ëppal Yàlla jullit bi néew kàttan. Force nag bu ñu ko waxee mooy force intérieure. Da ngay dëgër ci cadre jaamu Yàlla, sa ruux dëgër, sa matière doog a mën a dëgër. Kon yaas fi may daane la ma jox la ñi nga xam ne ñooy naan sàngara te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb leen. Bi ci njëkk mooy le vin, sàngara.
Waaw.
Moo njëkk a xaram, mooy alxamdu ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaram na, moo njëkk a xaram le vin. Le revendeur.
Revendeur mooy lan?
Fournisseur, bon, fournisseur, transporteur ou livreur, ñi transporter sàngara si. Ñoom it dugg nañu ci bàkkaar bi, dàq nañ leen ci yërmande Yàlla. Sàngara bi xaraam na, kiy transporter sàngara bi xaraam na, dugg na ci bàkkaar bi. Muy ñaar. L'acheteur, ki jënd sàngara bi, moom it kazaalika dàq nañ ko ci yërmande Yàlla. Te buñ nee diw dàq nañ ko ci yërmande, mooy koo xam ne ak tard dañ ko génne, kooku safara la jëm.
Ay yow, safara dana bëri nit di.
Ah aussi, Yàlla ko wax de, du samay wax nag. Sénégal boo nee safara ñu ni ustaas yi dañuy dugal nit ñi safara. Ku def loo xam ne moo lay dugal safara, safara nga jëm. Ndax Yàlla moo ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naas ajmain, safara dinaa ko duy ba mu fees dell ak i naankatu sàngara ak i njaalookat.
Xam fu mu jëlee xam mu téer bi kan la, du dafa rafet bi lay daa rafet.
Ah non, waaw.
Mu lay divertir na xam.
Non, dafa rafet.
Lu mu bëgg a wax nag.
Non, bi lay nga sa rafet nag.
Dafa rafet kay.
Non, maroon bis daa rafet. Après téer bi nga sant ko wala.
Dinaa ko sant incha Allah, dinaa ko sant. Yàllaa wax de, safara dana fees dell ak ay prostituées.
Ay prostituées.
Jigéen dinañu fees dell biir safara. Naankatu sàngara yi danañ fees ba biir dell biir safara. Jaaykatu bon yi, tuxkatu yàmbaa yi danañu fees dell biir safara. Jëwkat yi danañu fees dell biir safara.
Ñoo nar a fees nag.
Loolu nag.
Ndax loolu yëpp ñoo ñuy def ñoom seen bopp lañ koy defal.
Te xuloo bu méttee fay am.
Wante Jëwkat yi moom bu soobee Yàlla. Ñoom allez-vous-en rek safara ñoom ñëpp.
Ah.
Waaw.
Kon l'acheteur, le serveur qui servir sàngara si.
Oustaz, yaa ngi wax yu métti daal.
Waaw, non, méttiwul, Yàllaa ko wax. Yaa Non, parce que Yàlla moo bëgg ñu moytu yoon bi.
Waxu safara ngay wax nii.
Man damay nettalil Yàlla, dama koy nettalil wax ji. Comprendre nga? Mais man sax xaw ma sama àjjana, xaw ma sama safara. Mais li mu wax pour ñu moytu ko moo tax. Kii servir sàngara si dugg na ci biir. Kon nag buñ la jëlee resto boo xam ne servir sàngara moo fa nekk te ngay jullit, na la jaral nga bàyyi ko Dem seeti leneen.
Bàyyi ko sinon safara.
Le consommateur.
Moom tam safara.
Mi ngi ci biir.
Waaw.
Le bénéficiaire.
Safara.
Moom it mi ngi ci biir. Léegi nag lii lépp boo xoolee yaas.
Waaw.
Yàlla nee na ku bëgg a dund àjjana, bëgg a xam lan mooy plaisir u àjjana, bàyyil ma fi lii, parce que ëllëg sàngara yi dàq fii am na àjjana. Urul ay ni yaa nga fa. Am 33 ans fii sinnin waaxida. Yéen yaas rafetoo leen ah.
Urul ay ni ñooñu daal.
Non, la ilaha illallah. Nee nañu ur ay nii bu ñu jëloon benn seen benn baaraam tëmbal ko ci àdduna, benn góor dootul dese ndox ndax rafet.
Man de da wax na ñoom yaas bu ñu rafetul fii moom xam naa ne fee moom.
Waa léegi yow Pape Ma, mais léegi yow oustaz, yow foofu rek laay li ñuy jeexalee sax nag si tu veux. Léegi yow moom Pape Ma Anta moom mën na dem ah fekk fa ay urul ay ni, urul ay ni rafetuñ ci moom, mu dem ne man sama jabar laa bëgg même chose teg teg ñu ko gën a rafet ci urul ay ni.
Fekkee sa jabar jooju yéen a duggandoo àjjana garaaw, mais moom du am benn jabar.
Bu ko neexee yam ci benn jabar.
Mënul nekk parce que yàlla moo ne di ngeen am lu ëpp 70 000 jabar.
Waa léegi yàlla da lay proposer rek.
Non, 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 loolu wala xoolal.
Foofu àjjana la, loolu la neexee def xam nga.
Fa lay daanele xuurun xiin. Xuur alxawra mooy shiddatu bayaadil ayni fii shiddati sawaadiha, mooy jigéen joo xam ne bët yi daa ngante, la cay weex weex tàll, la cay ñuul ñuul kukk, mu rafet. Xuurun xiinun ka amsaali lu'lu'il maknuun jazaan bi ma kaanu ya'maluun. Yàlla nañ ko yàlla may. Gis nga jigéen ju rafet.
Est-ce que
Jigéen ju rafet dafa neex ci xol. Yàlla yemul foofu de. Wa kawaaxiba atraban ñoo maase.
Waaw.
Fii sinin waaxil 33 ans la ñuy am.
Waaw.
Benn màgget dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa rasulallah, ñaanal ma ma dem àjjana, baal ma de. Màgget mi, yonent bi ni ko màgget du dugg àjjana. Benn màgget du dem àjjana, benn màgget, benn màgget du dem àjjana. Màgget bi dem di jooy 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 yu métti. Yonent bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko booy dugg àjjana doo màgget, yàlla da lay tëgg ba nga nekk waxambaane am 33 ans mu dugal la fa. Bu ko defee nga nekk jànk. Àjjana ay jànk rek ñoo fa nekk, jeeg néew fa, ay jànk rek ñu set wicc, macha allahu taala, taaru loolu. Yàlla préparé ko nag wa kaasan dihaaxa ak kaas yu fees dell ak sàngara pour ñu bëgg a naan.
Waaw, léegi nag
lii lépp nag jasaan bi maa kaanu ya'maluun. Ku ko bëgg a am nag yaas, da ngay nekk ci yoon bi de.
Sinon safara.
Sinon safara.
Kese.
Merci yaas.
Jërëjëf.
Dañ gën a góorgóorlu rek.
Waaw, non oustaz nag rey nga ma tey parce que nitu safara yi ma gis fii fi mu ne.
Yàlla ñu yàlla suturaal.
Xam naa ne jeunesse bi moom ñoom ñëpp safara parce que maman nee na maman Aïcha moom foofu nag tellement que affaire bi da ko touché ba changé na sujet bi. Nee na xale yeeg safara yi lay, xale yeeg sàngara si.
Man daal man Pa Ousmane loo ko bëgg a divertir oustaz moom ma jaaxal.
Non, divertir na ko de.
Non, non, dafa
Ousmane kay man dama
Mais nag wax dëgg yàlla si yére si
Waaw, yére bi macha allah taala. Après dinaa.
Waaw, di nga ñëw ci ki ko lool. Maman, la jeunesse et l'alcool.
Waaw, oustaz.